Yooyu yëpp ay lay la rek. Bu leen am li ngeen sàkketu Sonko. Su fekkee ni munoo, da ngay baax.
Yow mbaka piip bi, yow laay waxal, nekkat nit laa wax. Sa bëriwaay ah ak sa weeni rëy mel ni weenu éléphant, nga mel ni kii nampalaate nii, imbécile. Nga naan réew mi doxul ak doxul, na nga liggéey fayu ñu ah sa bëriwaay nga taxaw ci toolu jàmbur di duul nii bu rey plante yi nekk sa ginnaaw bi. Imbécile, dama nga liggéey waaye ngay wër di duul naan dëkk bi doxul ak doxul. Montel ko ay pono wala nga montel ko ay tànk, nga xool ndax du dox. Waaw yow.
Salaamaaleykum gars yi, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Et puis ku ci nekk fa nga nekk aussi, maa ngi lay yéene jàmm. Mais dama doon seetaan léegi nii ce gars-là du nom de Badara Gadiaga.
Problème.
Faram Facce en direct moom laay seetaan nii.
Ñun ñu am ay problème, mais jàmbaar, ñun bi ñu leen di fal, lan la ñu gëmoon ni ñoom Pape Malick yéen fi gën dañ leen fi bàyyi, dañoo gëm ni.
Mais c'était juste pour attirer attention wu ñenn ñi ci Badara, propos yi nga xam ni mu ngi koy tenir au niveau de Jakaarlo. Badara, man je me dis que c'est le plus grand faiseur d'esbrouf bu ma mën a xam ci Sénégal. Je m'explique. Badara mu ngi wax ci ay Cheikh Diba, di wax ci ay ministre, di wax ci ñoo xam ne ñoo nekkoon dans l'appareil, au cœur de l'appareil, et que rapport bi mu génnee dafa ne fi ñu jaarale ces transactions, fi ñu jaarale li nga xam ni moom la ñu signé, jaarul ci yoon bi. Mais bu jaarul ci yoon bi, du mën a jaar ci ñi nga xam ne ñu ngi au cœur du service. Donc benn mi ngi noonu. Ñaar, tu parles du président de la République disant que ni deful sacrifice parce que mi ngi jël jabaram yóbbu fee. Mais c'est un président de la République. Badara, je te le notifie, boo xamul luy état, dama nga laajte ju lan mooy état, parce que waroo toog ne xamoo lan mooy état. Beneen bi, tu parles de mission diplomatique yi nga xam ne suñu premier ministre mu ngi koy def ci yeneen dëkk yi. Mais Badara, yow yaa war a am suñu complexe quoi, parce que mënuñu nekk état bu mel ni Sénégal, avion présidentiel am fi, le président de la République yónni son premier ministre pour mu dem représenter ko sur des rencontres diplomatiques, muy jël yeneen avion yoo xam ne du avion seen, du avion présidentiel. Badara, y a de ces choses yoo xam ni yow yaa war a taxaw en un moment donné. Lu ne wax nga ko fii ci 1000 milliards yi. Sunu xaalis, xam nga fu mu nekk, da nga koy wax. Il faut avoir le franc parler. Badara Gadiaga, c'est à toi que je parle, yow laay waxal. Bon, boo bëggee nag ak nu mu la neexee, ñun on est des jeunes et xam nañ li nga xam ni moo nekk suñu kanam. Foo ñu wootam, mën nañ la fa wuyu ci ay réponses, te loo bëgg aussi mën nañ la ko génneel ci papier nga mën a xam. À un moment donné, il faut savoir arrêter quoi, il faut savoir arrêter. Topp leen télé nag di wax, topp leen médias yi di wax, mais li leer ba leer mooy sunu ministre de la Justice, il a été clair: képp ku ci laale, di nga ko fay ba mu mat sëkk, te lii yoon may danañ ko jël ba mu mat sëkk. Ñun aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté peuple bi, lu ñu yoon may dinañ ko jël. Bu jaree ku ci nekk déposer plainte, dinañ déposer ku ci nekk plainte, xool responsabilité yi ñan la, te dinañ ko jëli ji par force A ou B. Nañ dem rek.
Adama Fall adu sos-sos boobu noonu wër di fenalaate, yaakaar ne dara du ko ci fekk. Jamono ji ñuy wax ak yéen nii, ñaf nañ ko garde à vue. Jamono jii nii garde à vue lañ ko ñaf. Dane dañ koo laaj ne ko li ngay wax ba ana preuve yi nga ci am? Mu ne il paraît que laa waxuma carrément, mais dama ne il paraît que li mu doon wax, te ñi yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax. Dafa accuser carrément ay nit, accuser gouvernement bi. Ñun ñëpp mu dem enquêteurs yi di ko laaj, mu ne il paraît que laa wax. Kii dafa yebaate. Am na loo xam ne dafa war a jeex Sénégal. Lii nag dafa yomb quoi, wóor na Yàlla. Te fii la war a commencé nag dakk ay def lu ne sa ñombal wala nga tuumaal ay nit, ay gor yu set wicc, nga dem ñu lay tëj ay 3 jours ak ay 10 jours ak une semaine. Loolu moo war a jeex Sénégal quoi, vraiment.
De man la moo tey nag Adama Fall laa taf, dafa fen, ma taf ko. Adama Fall nag ñaari fen la fen. Fen gu njëkk gi, waa fen waa tribunal la fenal. Nee na waa tribunal dañoo yokku casier judiciaire, léegi 100 lañ koy defaree, jóge na 200, 100 lañ koy defaree, te loolu du dëgg. Beneen fen bi mooy nee na Qatar gi ñu fi doon wax Qatar, nee na ñi ca war a dem, frère Ousmane Sonko ma ngi lay dem di leen laaj ay 1 million 500. Kon fen bu nekk nanu ko def 3 weer ci kaso bi. Sonko ak Diomaye commandité leen justice bii. Réew moo dem, état ba day commandité justice ba, mais na ko teg ci dëgg. Li bon mooy ngay commandité justice te tegoo ko ci dëgg, comme ni Macky Sall daan def. Source bi nag ci Sénégal 7 laa ko jëlee. Barke Serigne Bamba, Adama wuru ñibbi. Yow de boo ñibbee ma xam ni non.
Salaamaaleykum. Waa ma ne information, information.
Adama Fall mi nga xam ne duulkat bu âgé la. Wa gis nga ko nii, boppam bi xaw ma dafa tent, xaw ma dafa bopp bee ñëpp ndeyam weex nii. Waa criminalité woo nañ ko, woo nañ ko, daa war a wuy ji tey ji heure bi may wax ak yéen. Boo leen demee, ma nga ca criminalité di duul, di wedd naan damaa defoon nag, foog naa yooyu ngeen war a bàyyi. Dangaa mën a duul, ngay def ak sa kanam gi di mel ne day tungu ne ñëpp sa ndey mën a fen bay bëgg nañ teg la ci télé bi rek. Loo lu la loo jot wax ko te xamoo saram ndeyam. Léegi nag moom mii mosuñu ko fi woon woo, moom jotul woon a demam wala mi ngi doog a dem. Bu demee, téye leen ko, téye leen ko, bu mu demaat, bu mu ñëwaat, bu mu ñëwaat, bu leen ko may mu wax, jël leen ko ñaf ndeyam ci kaso ba. Duur rek la mën yóbbu kii nañ ko nag, woo nañ ko nag, woo nañ ko. Dangaa mën a duur rek, na nga fa dem naan maa ngi jégguloo, damaa foogaa nag yooyu nag, yooyu yow moo fi jeex de. Boo demee li nga wax ba ñëpp di ko dégg, vidéo yaa ngi fi. Vidéo yi buñ demee ñoom dinañ di ko génn laa tegal la ko. Li ngay mën a duul, doomu saram ndeyam ji teg la ci télé Aïssatou Juutal Fall mu ñaf ndeyam moom, lu la neex wax, lu la neex def, mel ni yaa moom nit ñi. Demal booy dem ñu ñëpp sa ndey ci kaso bi, doomu saram.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Gis nañ ne Adama Fall en garde à vue ci waxam ju réy jooju nga xam ne wax na ko. Mais vraiment benn message rek laay lancé nos chers compatriotes, ngir Yàlla wa réseau yi, ñun ñoo yor dooley réseaux sociaux bi. Ku ne gis na fi ay jamono ba may mën a bu sa génnee ne dañoo bëgg ñu boycotté gars yi. Gis ngeen lim fi jur. Ay nit sax ne nañ waa man sama compte bi dañ koo tëj wala nu mu demee nii. Ana waa boor bi fu ñu nekk? Muy impact boo xam ne defoon na ko ci korog ba ñu defee boycott affaire yi. Dama bëgg chroniqueur yi nii ma leen placé nii, nga xam ne ay waxu dof rek la ñuy wax suba ba ngoon, ay waxu haine ba da ngay xool seen kanam sax, mais da ngay gis bu ñuy wax benn soxor bu ñu àndal, benn iñaan bu ñu àndal, benn bañ bi nga xam ne bañ nañ ko le premier ministre Ousmane Sonko. Doo foo ko natt dafay weesu. Non, mosuma gis ku soxoree nii nit ñi ma leen tegal nii, mosuma gis ñu bonee nit ñi. Kon il est temps ñun booy ñu bàyyi di partager seeni information, di bàyyi di partager seeni chronique. Lu dul nag dañoo wax loo xamante ne ni monsieur le procureur dafa war a autosaisir. May la tànk seen wax yi nga xamante ni du wax yi lu kenn xam, ñu bàyyi di def vidéo di leen collage. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla war a colli sama vidéo bi ngeen partager ma ko ba ñëpp jot ci, parce que il est temps. Yéen ñii da ngeen war a xam ne Ousmane Sonko, Diomaye ñëwuñ ci pour jàppale ñu di leen tëj, ñëwuñ ci pour seen intérêt bopp. Ndax bu leen seen intérêt bopp fañ nekkoon, mën nañ faa lijjante seen adduna, mën nañ faa lijjante seen adduna. Ndax impôt et domaine, ku ne xam ne la fa ne. Ba am na si ñoo xam ne sax dañ naan jaar fa sa doo ab sàcc, c'est impossible. Kon tey bu ñuy ñëwee pour defar réew mi, ngeen bañ seen bopp bañ gu toll ni nit ñëw di leen fay xaalis, ngeen di toog ci plateau di yàq débat. Ah, ku ne dégg na rapport ba mu génn ak léegi, trois wax yu différence ngeen ci wax. Fii ngeen toog ne rapport bi amul signature. Ayib dafa génn démentir leen ne leen rapport bi am signature mooy bi nga xam ne day tegu ci table président de la République. Benn ngeen génnaat ne da ngeen porte plainte waa Cour des comptes. Ñaar ngeen taxawaat ne Cour des comptes bu mu ñëwee weddiwul leen, mais Sonko la weddi, parce que donte sàcc amul sax, mais écart moo am. Ñett, mais yéen lan ngeen bëgg? Ñeent ngeen toog na da ngeen def plainte. Ku moom xarame nga bàyyi buum gi. Rapport yaa ngi nii, ngeen da ngeen plainte. Mais yéen ñi di plainte, est-ce que bu ngeen jógee ne yéen a ngi plainte, xel du tey na yéen rapport bi dañ épingle? Ku ci mel ni Badara Gadiaga, dof bi bëri wax bay bëgg a dee, ndeke moom organisation tànn ber la doon dof buy wax mel ni koo xam ne moo jàng, te fekk tous xamul ko, xaale wala xasiran xamu ko. Nga xoolal ma ku mel ni kërim moo tax saa njóogu ne la bu ngeen toogee ba gis ko muy ànd ak bàyyi mu bàyyi jaxate rek, bu mu leen bett. Moo tax dama bëgg li lay war a solo yéen boy patriote yi, ngeen boycotté dof yi, ngeen bàyyi di partager seen vidéo, di leen may visibilité, parce que ñun ñoo yor visibilité bi. Ñun kuñ partage nit du la gis. Kon il faut restons focus, fësal li nga xamante ne nii liggéeyu gouvernement bi mu ngi koy def, fësal rapport bi ba ñëpp jot si.
Badara Gadiaga, pas gulu-gulu, amoo BFEM, amoo bac. Gis nga place Ligue des champions, waxal dëgg Sénégalais yi, foo jëlee place bii? Ndax sa salaire TFM, billet d'avion, hôtel, plus place Ligue des champions moo leen di woon ne yéen Sénégalais yeewu leen.
Ñii ay dóorkatu marto lañ. Ñii suñu sañee, yéen jeunesse su Sénégal, ngeen toog Sénégal di torox, doo leen xam lu xew ci àdduna bi. Moo tax à chaque fois bugguñu réew mi di dox. Ñoom réew mi nay dox di jëmale seen kanam. Image bi, vidéo bi rek day expliquer lépp. Ñii ay doomi xaram lañ, ñii bëgguñu Sénégal, ñii li ñu bëgg mooy seen poche. Donc tous ñu mobiliser wu soutenir le projet Sénégal jëm ci kanam. Moom lii muy dund, yéen jeunes le Sénégal, ngeen mën a jël billet d'avion ñëw seetaan match bu leen neex, parce que lii mu li mu am nii, ñëpp mën nañ ko am Sénégal si réew mi doxee si jub jubbanti, am xëy, am gont, am salaire. Mais ñii ay dóorkatu marto lañ.
Nit kenn du ko yéene prison, waaye Adama Fall mi, il était temps quoi, il était temps. Te garde à vue bi ñu ko def nii, autorités yi war ñu toog ñu demaat ba ci quelque temps ñi bàyyi ko mu demaat, parce que récidiviste la quoi. Au fait, Adama Fall dafa tàmm di nekk ci télé yi di wax, te li muy wax yi moom xam na ni li muy wax du dëkk. Loolu moom ci gën a metti quoi. Moom day wax comme si amul jabar, amulee doom. Dama xamul au fait boom buy taxaw ci télé yi di wax lan la ci wut ko. Au fait, Sénégal instant bi dafa metti metti boo nga xamante ne gars yi koy waxal Sénégal danaan la booy réew mi instant bi dafa taxaw, dafa metti. Te on comprend, on comprend quoi, parce que gars yi fi nekkoon dañu yàq réew mi, ñoom ñoo yàq réew mi ba pare tegwaat ci di wër plateau télévision yi dañu saaga, di wax lu leen neex, di fen, di sos. Mooy genre Adama Fall yi. Adama Fall day nekk si télé gi di wax même comme si moom du xalaat ne moom bu demee day ñibbi si këram, tiim jabaram, tiim ay doomam quoi. Lu ko neex lay wax, te li muy wax yëpp du ci andi benn preuve, parce que saa su nañ koy woow après ñi bàyyi ko. J'espère que nag bii dañ ko war a téye nag quoi, yóbbu ko Rëbës mu xam quoi, téye ko quelque temps, benn 6 mois mu toog ci prison yi mu xam, parce que j'ai l'impression que xamul ba léegi la mooy prison, parce que dañ koy yóbbu rek auditionné ko, après ñu bàyyi ko. Te loolu moo war a jeex, parce que sénégalais instant bi ñu ngi mer buñ toogaale ndax gars yi luñ yàq alal réew mi depuis indépendance ba léegi. Ñii ñëw war a yëkkatiwaat réew mi, teg ko ci yoon, mais teewul sàcc yi ñooy taxawaat encore naan mu defoo leen fi dara, mënoo leen dara, da ngeen di fenn, waxoo leen dëgg. Ñi leen ci seetaan, autorités yi nañ jël seen responsabilité. Fii képp koo xamante ne fi nekkoon ci yeneen nguur yi, nga taxawaat ci télé yi di wax te li ngay wax tegoo ko fenn, amoon li andoo ci benn preuve. Pour la woowee ne la li ngay wax ni foo ko teg, ngay naan non, fii laa ko déggee, fii laa ko jëlee, dugg na fi, du ma wax sama source. Nan la téye, nan la téye quoi? Parce que ñoom bu ñuy wax, c'est comme si dañuy naxaral quoi. Instant bi alal réew bu ñu luubal plus de 18 milliards, loolu ñu sénégalais ñi ngi ko toog di ko naqarlu, di ko naqarlu, daf ñuy metti. Mais ñoom j'ai l'impression que lijjantiwuñu ko sax. Mooy genre Adama Fall yi quoi. Autorités yi nañ ko téye, ay garde à vue bàyyi ko une semaine, téye ko une semaine bàyyi ko, non, nañ ko téye 3 mois, 4 mois, 5 mois ba 6 mois ci prison. Bu génnee, j'espère que lu muy waxati dina ko teg fu wóor, parce que dafa doy quoi. Ils ont assez fait de mal, lu ñu yàq rek dafa doy. Mëntuñu nekkaat fii na ñu leen di bàyyi ñu nekk ci plateau télévision di wax lu leen neex. Basta quoi, sérieusement, basta, dafa doy quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di poser wu question vraiment si ñaar ñi. Vraiment mu nekk ñu nga xamante ne man je les comprends pas du tout. Li tax mooy ñoom seen démb ak seen tey, maanaam li ñu doon wax démb, position bi ñu amoon démb, li ñuy wax tey ak position bi ñu am tey dafa am lu changé. Te man je comprends pas, xaw ma lan moo changé. Ñoom bu fekkee ne dañoo mënta def introspection pour xoolaat seeni vidéo, li ñu waxoon démb ak li ñu wax tey, ñu fexe ba mu méngoo. Su mënta méngoo, ñu xool nan la ñuy def. Man pour man loolu baax na, parce que kii moom man dama kaa jàppe ni ku nga xamante ne moom dafa dof. Parce que déglul, Tey mënoon naa énumérer wax ay njombe yu mu fi wax yu nga xamante ne finalement da ngay xam ne kii, il n'est pas animé de bonne foi, am na lu xew, y a quelque chose qui cloche. Parce que bu dee dëggu, nit ñi ñoo la gën a dëggu, nit ñi ñoo la ëpp fulla, nit ñi ñoo la ëpp fayda, ñoo la gën a jàng, gën laa xam àdduna. Ñooñu may wax noonu, ñoom ñoo lay xool yow di la yërëm par rapport ak say position, par rapport ak say wax yu démb ak yu tey. Sa waxi démb waxi dof la woon, yu tey moo ko raw. Kii nag moom, nit ñi xam nañ li tax muy wax, li tax ñuy wax, nit ñi xam nañ ko. Mais nag lu too xam yàggul, parce que moom dama jàpp ne moom bu fekkee ne war naa wax aussi, war naa wax ci lii ñu ko waxal mu ne weng fii te musuma dégg mu àddu ci, musuma ko dégg. Bu fekkee ne am na aussi, musuma ko dégg, musuma dégg mu wax ci. Te pour man nag da cee war a wax, ndax boo amee audace taxaw di critiquer ay Cour des comptes ak gouvernement beeg premier ministre ak tout le monde, alors que yow bu fekkee ne dañoo war a critiquer wala ñuy wax wala ñu condamner, yow lañ ko war a def. Mais ñu bàyyi la rek ngay vaquer à tes occupations, du tere aussi nga war a bàyyiwaat sa xel bu baax ka ne àdduna bi yemul tey, te li nga doon wax démb war naa mën a compter bu baax ci li ngay wax suba ak ginnaaw suba.
Coucou mes amis, j'espère que yéen a si jàmm bu baax. Tey nag Karim Abdou, xawma Karim Xuuxaan laay waxal. Xaw ma sax sa tur bi gudd na lool te ñaaw. Yow boo jéggalee nga ne dangaa jéggaloo ñi nga xam ne yow yaa taxoon ñu dugg Pastef. Man yow yaa taxoon ma dugg Pastef. Yow man ku dul Ousmane Sonko taxul ma dugg Pastef. Pastef yéen da ngeen defoon na Pastef natt la, dañuy séddoo, ku nekk da ngay teggi, moo waroon na nga dugg. Kon yéen seen man lu ma amee jàngat ci yéen, kon yéen xeex mi da ngeen ko defoon pour seen intérêt personnellement, yàq ngeen ko nag. Xaalis bi ku ci bëgg ko da ngay liggéey ci, ku ci bëgg a lekk xaalis bi da nga koy dem liggéey ji. Yéen gouvernement ba ngeen falee dara lan ngeen fay def? Yéen ngeen xam ne da ngeen di vert di jaune, yéen a raw xarkata, da ngeen di changé nit tegoo leen, ay dof ngeen, ñoroo leen, ñun topp ñu leen. Yow nga bàyyi nga jàpp ñun on s'en fout. Yow loo ñu apporté? Yow loo defal Sénégal? Ah, yow xam nga lan mooy sa place? Fay nga naan dem kaso ba. Yow loolu nga xam mooy mérité nan la fay yóbbu añu midi bu tàng jël nga fay lekk, parce que foog nga mérité. Yéen yaa ngi moo laa mooy gën laay wax, réglé leen te xam seen bopp. Ñun fokk suñu dawoo leen suñu yaram, ñeen ñun doxoo leen ñu topp leen. Yaa ngi dégg, bëgg suñu réew moo taxoon ñu jox, séntu ñu ci xaalis, séntu ñu ci dara. Yéen nag seen internet personnel moo leen ñoroon, wan ngeen ko. Gis nga nit ki ni li nga gëm rek ngay wax, nii ngeen gëmoo. Yéen bëggoo leen sa Sénégal, yéen seen bopp sax bëggoo leen ko, doo leen nitu dara. Ñun nag faale ñu leen, am ñu seen jot, am ñu temps. Ñun ci li ñu nekk nii la ñu nekk. Ku ci bëgg xaalis boo la rokkos di la ko jox, danga koy liggéey ji, dagg ji sa xutul xaatar bi dem liggéey ko comme seen nal. Bu leen ñu fontoo, ñun duñ seen morom. Yabaate ngeen trop te ñàkk xam seen bopp. Nga ñàkk fayda, doon kilifa, wër plateau bu ne nga toog fa di dugg, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité. Say mbokk waxuñu la dëgg. Kilifa ba toll ni yow doo dem nga wuti liggéey, jox sa njaboot, noppalu ko sa bopp, sa vie. Yow ba nga delee xeex.
Buñ la laa waxal de doo xam looy wax. Xàq xoola, xool xool kumba, xool kumba, gis nga kumba ni muy fobeeree, gis ngeen ko nii. Ay xarim ko xàq jéema la mel ni sa nawle yi. Ñun ñi ay jigéen sax rus nañ def li ngay def nii. Ay xuuru xar lii mbaa jàmm la. Yow am nga mbokk Karim xu xàq, am nga mbokk, sa yaay mi ngi dund, say famille ñu ngi fi. Ay Karim, yow amoo jom. Xuuru xar la tudd, billaay xuuru xar moom la tudd. Yaa ñàpp sa ndey, yaa juddu ci gëléem, nàmp ci mbaam. Karim yaay doomaraam nag. Newoon naa la képp kuñ fekk ci plateau yi ngay wax lu ko sudul noonu, dañ la faa war a fekk toj sa lëfal ndey.
Dama leen tagg sa ndey sullu bàyyi solo saxal la ko ngay doxantoog moom doomi saram ndey mi ngeen doon. Du convoqué nañ Abdou Nguer, yow nag dañ doon wax kenn du la delloo prison, waaye kat sa ndey ci biir gris bi dafa jot ndax doo maraam nga dof du wér rab yee jël ndey conseil saraf ndeyam bi.
Tunkara yaay mbaam bi nga trahiré mooy bi nga njëkkee dem fekki Macky Sall. Tey nga toog nga ne dag leen di fóot pour ñu set. Yow ak xam-xam bi ngay woote, 18 000 milliards yi Macky Sall lépp nga ne moom la tabaxee BRT bi, TER bi, hôpitaux yi, université yi. Dama ne de toutes les réalisations de Macky Sall motul 5000 milliards. Toutes ces réalisations pendant 12 ans motul 5000 milliards. Suñ ko facturé normalement sans surfacturation motu ko, parce que budget yi Sénégal am na lu muy régénérer, kon warul mën a dem lebi 18 000 milliards. Mais lan moo tax mu déclarer 13 000 milliards, sëgg ci 5000 milliards yi? Comme da ngay défendre le pouvoir de Macky, expliquer ñu pourquoi ils ont menti sur les chiffres, parce que escroc yu mel ni yéen moo tax réew mi mënta dem. Ay faux intellectuels yu mel ni yéen moo tax réew mi mënta dem, parce que seen intérêt personnel moo leen jiiteel, parce que bokkoon nga ci ñiy lekk ci assiette Macky Sall, moo tax nga leen di défendre. Sa chiffre yooyu bu dégg doonee dëgg nga mooy wane que ne sàcc gi ñu leen di tuumal dëgg la. Kon yaa ngi confirmer que ne yàgg ja nga àndaloon sa patron Macky Sall da ngeen a sàcc alalu réew mi, parce que bu dee en 10 mois dañoo leb 4000 milliards, c'est synonyme que bàyyiwu leen dara lu mën a tax état bi fonctionner, fay ay salaire am, fay ay engagement am. Boo toogee di ko wax, c'est parce que da nga doon xalaat bu baax, mooy avouer seen sàcc gi ngeen sàcc ak yàq gi ngeen yàq alalu réew mi. Bi ñi fi toog, ils sont obligés ñu wuti bor pour mën a doxal réew mi. Macky Sall 1200 milliards lay leb par an, parce que da ngay jël 13 000 milliards divisé ko wala 18 milliards divisé ko par 10, parce que 13 000 milliards par 10, yow da nga am statistique yi ba xam ne at bi lii lay leb. Macky Sall li ëpp ci borom yi ci 5 ans yi la ko leb. Booy wax da ngay wax ci loo maîtriser. Macky Sall mënoo ko fóot. Respecter sa bopp, mag du fen. C'est normal nag ngay défendre Macky Sall parce que tu es comptable de son bilan, parce que bañ la ba nga nekkee di critiquer seen régime, ñu jël la dugal la seen biir nga ne tekk. Macky Sall c'est le meilleur président, loolu nga wax, de tout le temps, parce que moo def BRT, moo def TER. Su fekkee jàng nga tuuti finance, quel est l'impact financier du BRT, quel est l'impact financier du TER? Nga xool ndax coût yi jar na ko wala jaru ko. En 12 ans de régime de Macky Sall, Macky Sall a manipulé plus de 40 000 milliards ci li ñu mën a jàpp, mais xam naa ne yeggi na 150 000 milliards. 40 000 milliards nit ku ko manipuler en 12 ans, nga ñuy limal benn BRT boo xamante ne motul 50 kilomètres, benn TER boo xamante ne mi ngi door a yeggi AIBD ci loo xamante ne c'est environ 50 kilomètres. Nga xool ñaata milliards lañ ci def. BRT bi su tawee du daw. Macky Sall, il est entaché de crimes économiques et de crimes de sang. Li mu manipuler ci milliards, amul benn président bu Sénégal bu ko mos a manipuler ci milliards. Li ñu sàcc ci régime am, amul benn président buñ ko sàcc ci régime am ci surfacturation am, xaalis yoo xam ne duñ ko déclarer trésor, du jaar ci finance publique, du jaar ci comptabilité publique.
Yow nga mën a toog ubbi sa làmmiñ di fen fen ñu tooy xepp. Régime bi boo ne 4500 milliards lañu lépp, su fekkee c'est vrai, mooy wone que ne bàyyiwu leen fi lu état bi waree fonctionner ci fay ay salaire, fay ay engagement am. Kon da ngay toroxal sa bopp, di toroxal Macky Sall, parce que bu fekkoon liggéey na liggéey bu jag buy jóg, ki koy remplacer du soxla wuti bor. Yow boo toogoon ci poste directeur, génn fa, sa prédécesseur, sa successeur ñëw, munul am budget de fonctionnement, mooy yàq nga lépp, bàyyoo fa dara, parce que foo bàyyi dara, borom du yittewoo dem lebi. Yaa ngi feeñal jàngoro Macky Sall en pensant que danga koy ràggoo kenn. Macky Sall li mu rey ci bakkan, kenn la ci xaw a jegel, muy Senghor. Yaa ngi wax ci wàllu Serigne Bara Dolly que ne ñoom ñoo newoon dañ ko doon politiquer mbiru góor jigéen. Man dama lay delloo ci ay waxu Macky Sall ba mu naan pareeguñu pour légaliser ko, mais tant que moom Macky Sall mi ngi fi ci réew mi, seen àq ak seen yelleef kenn du leen ko xañ. Mais constitution du Sénégal mayu leen àq, mayu leen yelleef, prévoiru leen sax ci constitution bi. Mais Macky Sall nee na moom da leen koy garantir. Ki la mën a garantir say àq ak say yelleef te constitution Sénégal mayu la ko, kooku dalay dooleel wala dooleelu la? Non, je te pose une question: dalay dooleel wala dooleelu la? Mais loolu ay waxam la. Ñun waxu sëñ Bara Dolly suñu yoon naw si, parce que pas boobu il n'est pas stable, parce que ñu mel ni yéen la, yéen a bokk catégorie, yéen a bokk espèce. Yéen réew mi soxlawu leen, parce que jëruñu leen réew mi. Jamono ji réew mi di souffrir, di xeex pour libérer réew mi, yéen a ngi toog di noos ci deretu askan bi. Tey bu ngeen nekkoon nit ñu am ngor, nekk ay nit yoo xamante ne am nañ dignité, da ngeen di off afoon ngeen di def, dootu leen wax ci pénc. Mais ñàkk jom, yaakaar ngeen ne mën ngeen wax ba dellusiwaat ci pénc bi, da ngeen di nax seen bopp. Sénégalais yi ngeen di waxal ñoo leen gën a yeew fuuf. Ñàkk jom baaxul, da nga ñàkk jom. Boo xoolee ba ngay débuté 2S grand rendez-vous ak tey fi nga yëgsi, war nga xam ne sénégalais yi weddi nañ la.
Damay ñëw quoi di wax ci assemblée suba bi nga xam ne Seydina Ousmane dafa war a taxaw jàkkaarloog député yi ci question réponse yi. Damay def alerte nag ci yeneen député yi, muy waa côté bële, di leen wax ne ku ci jàkkaarloog Seydina Ousmane, na nga ko laaj ci xam-xam, mu tontu la ci xam-xam. Waaye ku ci taxaw jàkkaarloog moom di ko laaj ay waxi reewande, laaji reewande, wala di ko jéem a dépassé, soo paree ñun danañ kaani di xorom ah di toj. Ndax xam naa ne yéen amu leen xam-xam ci da ngeen bëgg fas yéene jàkkaarloog sel di ko laaj laaji reewande. Waaye ku ko ci dof nag ba laaj ko laaji reewande wala nga koy dépassé, soo paree du yàgg Seydina Ousmane, yow la ak ñun ak patriote yi, ñun ñooy jàkkaarloog yow. Loolu rek laa ne woon député yéen naa leen ko wax.
Waaw, salaam salaam gars yi. Tey nag vidéo bi may def, képp koo xam te ne si maanaam dëgg dalay déranger, jarul nga koy déglu, parce que tey vidéo bi dama koy def di ko jëmale si le président Bassirou Diomaye Faye, mais di ko jëmale si le premier ministre Ousmane Sonko, mais di ko jëmale si le ministre de l'intérieur. Tey patriotes yi am nañu lu leen metti, parce que tey Pastef bi ñu nekkee au pouvoir, opposition, maanaam foofu mën na ne Pastef gaynde la woon, gaynde ñëpp di leen sóoraale. Mais Pastef tey, man dama gëm ni maanaam dañoo ñëw ba jël pouvoir bi, maanaam commencé di lâcher. Lâcher bi nag, suñ ko waxee mooy maanaam état bi franchement dafay wane maanaam trop de faible, trop de faible lay wane. Tey combat bi ñun ñoo ko xeex, ñun ñoo muyee la mayoo wàcc ci terrain bi, fexe ba jël li ngeen laaj ñu jox leen ko. Barki Dembo Njaay ngeen laaj majorité de l'Assemblée nationale, sénégalais yi xeex tegaa ko seen loxo. Mais Liggéey man li ma gis nii, jàpp naa ni bu dee nii ngeen nar a gouverner, man gis naa ni maanaam doo leen am réussite, da ngeen échec. Parce que nag nañu waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Les Sénégalais, ils ont souffrir. Côté bi ñuy souffrir mooy lan? Mooy maanaam tey rapport Cour des comptes li mu génnee ci alalu askan bi, tey combat bi maanaam ñi rayoon booy tey def ci dëkk bi lu leen neex muy nitu Macky Sall yi. Tey ba léegi ñu ngi ci dëkk bi di yaata yumbe, kenn jàppu leen. Malgré que tey maanaam nguur gu bees, man dama jàpp ne maanaam tey patriotes yi ñoom ñoo ci subir lu méttee métti, parce que ku fi diffamé nit lu tuuti, ñu porte la plainte, jàpp la, tëj la, ça suffit. Tey ku mel ni Abdou Nguer, mais lu ko neex lay wax ci plateau yi, ay Moustapha Diakhaté ah. Mais comment ça fait que maanaam ay nit sàcc ay milliards dëkk bi, ñu bàyyi leen ci biti ñuy traîner, jàpp ñu leen? Loolu moo nar a daaneel projet bi. Nañu waxante dëgg, loolu moo nar a daaneel projet bi. Da ngeen di gaaw jàpp gars yi, def leen ci kaso bi, parce que ñun loolu la ñuy xaar ci yéen. Nit booy wax da ngay wax dëgg quoi, te Yàlla tax, Yàlla dëgg la bëgg. Maanaam xaar bi dafa yàgg, ñun dañoo sonn fu mu toll nii. Te nag groupe yee ngi toj te yàgg yàgg ci kaw, maa ci kaw la jëm. Mais nañu wax dëgg, nañu jàpp sàcc yi, def leen ci kaso bi. Gis nga, dëkk kenn du ko gouverner ci ay sentiment, dëkk kenn du ko gouverner ci ay layam layam. Non, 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 loolu mënul nekk, parce que ñii ay voyous lañ. Waa APR dañoo def si dëkk bi loo xam ni maanaam tey lii bu nekkoon beneen dëkk la, dëkk bu jaar yoon, kon tey ñii kenn waxtu leen. Mais comment ça fait que ay nit sàcc alal réew ba pare génn toog ci plateau yi di saaga nit ñi guddi ak bëccëg, di wax lu leen neex, respecté wul nit ñi, ngeen toog di seetaan ñooy noonu? Mais am loo xam ne maanaam trop c'est trop, trop c'est trop. Nañu waxante dëgg, lii dafa métti te nag fi muy mujj mooy Sénégalais yi maanaam courage bi leen joxoon, xam nga, ak confiance bi leen joxoon dafay dem ba dafay deñ. Parce que nag te boo leen amulee sens, élection locale yi di ñëw 2027, di ngeen gis conséquences yi. Parce que Sénégalais yi 95 % boo leen gisee ñu voté leen, c'est parce que alalu askan bi ñu sàcc moom moo tax ñu voté leen, pour que ngeen mën a ko nangu, delloo ko si Sénégalais yi. Mais xaar bi dafay yàgg, presque 11 mois amu leen kenn koo leen jàpp. Mais loolu mooy lan? Loolu mënul nekk. Da ngay xool CNG tey, affaire làmb ji, même boo xoolee maanaam affaire de faiblesse mooy taxaw. Faiblesse, état du faible, état day dëgër këj, taxaw wante boppam. Mais mënoo nekk opposant, nekk gaynde, ñëw ba yor pouvoir bi, xam nga, maanaam di am looy xaar wala am looy xalaat. Loolu ça suffit, loolu mënul nekk. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Te bis bu manifestation amee keroogee, di ngeen xam ni askanu Sénégal am na lu leen metti, mooy suñu xaalis bi ñu sàcc. Ñun mën nañ gëm ni mën na leen xaar ci point yi bari bari, parce que état bi jàmbaar la, mu def liggéeyam, jàmbaar ngeen. Mais il faut que ngeen jàpp sàcc yi, def leen ci kaso bi. Wasalaam.